Comp as lëf ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Ku tiitul man garmi tiit naa ma lu xewati. Ab xale bu góor bu toll ci 17 at la ñu faat ca Suncu Alaaji. Walaay walaay, yëglekaay bi nañu dañu ko rek jam ab paaka. Foroyaa di ñu xamal nu xale bu góor bi tudd Mouhamed Thiam lay wuyoo, moom la ñu faat ca anam bu yéeme. Yëf yi nag mi ngi xewe woon ci altine 14 ci weeru setumbar. Bu ñu sukkandikoo ci Foroyaa, ki ñu njortu ne moo faat rek Mouhamed Thiam, Alpha lay wuyoo. Ki yor kàddu police yi Binta Ndiaye daal dina dëggal boobule xibaar. Nee na ñoom daal dinañ ko rek yëkk, waaye nag ki ñu njortu ne moo def jëf ji tegaguñu ko rek loxo. Foroyaa dikkaak ak ñun ci demuk njiiti réew mi ca ngombalaan ga ngir waxtaan ak jàmbur yi ci tolluwaayu réew mi. Foroyaa di ñu nettaliwaat la njiiti réew mi wax ca biir ngombalaan ga ci wàllu revenue collection dafa rek dellu ginnaaw bu baax ci réew mi. Wax na itam ci woppum COVID-19 bi, ni mu rek gësëmee koomu réew mi. Wax na itam ci wàllu malaamiso, maanaam diplomatie, nguuram gi def na ci ay jéego yu bari ba ñu rek ràññi leen ci réew mi. Wax na itam ne ci wàllu mbay mi ak sumb yu yees yu ci nguuram gi jël, ànd ci ak ñi koy jàppale ngir rek suqali mbay ci réew mi. Ndax dina amam du am? Yëglekaay bi ne nañu waxtaana ngay rek am ngir rek jàpp déet bu yees ngir amal OIC Summit 2022. Ki yor kàddu OIC bi ci biir réew mi, Ngafaling Fader, nee na ngir rek jàpp déet bu yees ngir OIC Summit bi, Gambie rek mënu ko. Moo tax rek ñoo ngi waxtaan ak stakeholders yi ngir rek ñu mën a jàpp déet bu baax ngir OIC Summit bi ñu rek amal ko ci biir réew mi. Nee na jàpp gu ñu nag benn déet, waaye nag waxtaan waa ngi rek wëy, te lu ci ruusee rek askan wi daa ko rek yëg. Mu teg ci ne ginnaaw waxtaan waa ngi wëy, moom nag mënagul a dëggal ba xam OIC Summit dina am ci at mi am déet. Ubbil ma yéenekaay bi. Doogaanu ñaxtu bi doon dawalkat yi doon amal ci réew mi jeex na de. Waaw waaw, maa la ko wax, teg nañu lépp ci suuf, kon nag na nooy. Standard moo ñu ko xamal ginnaaw ba ñu woote woon ab dogaanu ñaxtu ci altine ji woon ba mujj rek gàllankoor ci dem ak dikk bi ci biir réew mi. GCCI, Gambia Chamber of Commerce, ñoo rek sooke ab waxtaan ci diggante nguur gi ak waa Transport Union. Ñoom nag daal dinañu xamle ne bàyyi nañu lépp mu sedd, waaye nguur gi tam noppi na ngir rek dox ci seen rek sàkkuteef yooyu. Démb ngombalaan nga saf na sàpp. Lu ko tax a saf? Déglul Standard mu dikk ak nun ci diggante Fabakary Tombong Jatta ak jàmbur bu Central Badibu. Moom jàmbur bi li mu doon rek sàkku mooy njiitu réew mi ñëwaat ci parlement bi bu ñuy rek amal seen toogaay ba ci altine ji ñu dëgmal, ngir rek laaj ak tontu dox seen diggante ak njiitu réew mi ci tolluwaayu réew mi. Waaye loolu nag la Fabakary Tombong Jatta bañ a dégg. Nee na ko sa sàkkuteef googu duma ko rek daal di def. Ci noonu ci la jàmbur bi waxaatee, Fabakary sant ko mu toog. Jàmbur bi ne ko waxoo ak ku nekk primary school, man jàmbur laa te dafa am noo war a waxee ak man. Adama Barrow di soññi jàmbur yi ñu xool bëgg-bëggu askan wi te bañ a jiital parparloo, ndax li askan wi di xaar ci ñoom dafa rek bari. Kon nag bu leen nekk ci parparloo, nekkal leen fi askan wi te lépp loo leen di def na ci askan wi gis boppam. Njiiti réew mi nag ma ngay xutba, kon nag jëfe leen ndigal li gar mi tëjal.